Min zawil xinaadi ci waroom dëng ga, wa min zawil fasaadi ak ci waroom yàqu ga, fi sirri ci lu nëbbu, wal jahri ak ci lu bir. Illa li nushatin dara ngir laabiire lahum ñeel leen, bi rifqin ci ñëwante, aw li shafaatin wala ngir tinoo, li xas bi risqin ngir daan wërsëgu jaambur. Taalisuha aji ñetteel seen taqdiimuhu mooy ak jiitalam adduha ak ñaan nga, xay soq tabaa fu mu fi sàkkoo xadaa an faj li xaajatin ñeel aajo, qabla tawajjuhi ci njëkk jublu ilayha jëm ci aajo ja, li takkoona ngir mu nekk billahi ci Yàlla, laa bi nafsi du ci boppam, xay su tabiinu fu mu man di bir. Raabihuha aji ñeenteel seen alqiyaamu moo di taxaw bil xuquuqi ci àq ya, li jumlatil xalqi ñeel mboolem mbindeef yi, xalat taxqiiqi ci dëggal ga, li wajhi rabbihim ngir jëmmi seen boroom, bi rahmati saxiiri ci yërëm ndaw, wa nusxi ak laabiire lil xaas yi ñeel aji moy, wa xormatil kabiri ak ormal mag, wa bi tawaaduxi ak ci toroxlu, wa ihsaani ak ci rafetal li saalihin jëm ci waaju baax, wali musiin ak jëm ci aji ñaawal, jaanin ku di aji tooñ. Ndegam nag tasawuf moom dalay jàngal rek lay tax nga mëneek sa boroom, di la xamal lay tee nga mëneek moom ndax nga mën koo moytu. Mu ne kon day juróom a ngi nii yoo xam ne nit ñu baax ñi nee nañu day tax nga àgg ci sa boroom àggub rëkk-rëkk. Juróom yi nag waxal na ko ca Jaalibatul Buruur, foofa it noonu la ko fa waxe woon, dane juróom a ngi nii yoo xam ne day taxa àgg ci Yàlla, ku bëgg àgg ci Yàlla na sàmmoonteeg ñoom. Ba ci jëkk nag mooy taqoo jullee ci mbooloo, fexe ba julli juróom nga di ko jullee ci mbooloo, rawante na bu foofa amee jàkka ngay dem ca jàkka ja. Ba mu ko tuddee ca Jaalibatul Buruur, ba mu koy saraa dane woon awwaluha as-salaatu fil jamaahati fa innaha al-ismatu min kulli aafa. Taqoo jullee ci mbooloo julli juróom day tax nga mucc ci lépp loo xam ne du lu ñu taamu. Kon benn ngoog ci tax àgg ci Yàlla, taqoo jullee ci mbooloo. Ñaareel ba ne mooy di moytoo jaxasoog woroom doole yi ragalul Yàlla, rawante na ña ca falu nguurug àdduna. Fexeel ba bul jaxasoo ñoom mukk mukk, loo nar koo ne jaxasoo ñoom nanga ko jaxasoog nit ñu baax ñi nga xamee ne dangay roy ci ñoom, ñu lay jëmale ci sa boroom. Ndax koo àndal li ci ëpp dana am lu mu yokk ci yow mbaa lu mu wàññi ci yow. Kon woroom doole yi ragalul Yàlla, rawante na ñi ca falu nguurug àdduna, na taalibe bi di moytoo jaxasoog ñoom. Lu may nag jaxasoo goo xam ne daa mënta ñàkk, ndax dañu faa téye yëfam mu bëgg caa jot, mbaa dañ faa téye yëfi kokam, mbaa luy lijjanti loo xam ne faaw mënees ko ñàkk lijjantee ci ñoom, mbaa boog Yàllaa ko xiir ci bëgg leen a digal ñu dimbali njaboot gi, ak daal xeetu maslaa boo xam ne lu yàgg-yàgg moom desiwul ci boppam, ma ngay dellu ca mbooloo ma. Balay jaxasoog boroom palug àdduna daal day fekk mu boole yaar, xam ak maandu. Ndax koo xam ne xamut mën na ànd ak ñoom ci loo xam ne day defe ne aayut te fekk na aay na. Koo xam ne it xam na waaye maanduwut, Danga mànduwul rek xam nga du ci jariñ dara, dañ ko daal di mën a yóbbaale ci lu aay. Wala waxoon ca aljawharun nafis, moom la ne woon walam taliq illa li aalimin kamil qad kaana daa xadalatin wala yamil. Ba muy saraa tomb boobu ca jaalibatul buruur daa waxoon ne wattaani tarku dalamati wal fasaqati bi an laa yunaazihahum fi ma hum fiihi illa li shafahatin aw bi irshaadin lahum bi suxbatin bi rifq fa bi muxaalatatahum bi muxaalatati dawil inaaba. Ñetteel bi ci tax àgg ci Yàlla mooy lu aajo tuuti tuuti ak lu mu néew néew bala nga caa jublu rek ñaan Yàlla njëkk mu defal la ca jàppandal ak tawfiq, ndax bu aajo jo fajoo nga delloo ko ci Yàlla, xam ne Yàlla waaye du yow. Kooku mooy ñetteel bi. Lépp mbir mooy dëgmal rek bul ne yomb na mën naa ko, ngay jàpp ne lépp ci Yàlla la aju, nga ñaan ko nag mu defal la ci ak jàppandal ak tawfiq ba nga xamee ne su loola sottee rek nga xam ne Yàlla waaye du yow. Am koy saraa ca jaalibat dane woon wa taalisu taqdiimu duhaa'in fi qadaa'i xaajatin qabla tawajjuhi ilayha li takuna billahi taala la bin nafs. Ñeenteel bi ci yi tax àgg ci Yàlla mooy mboolem mbindeef yi nga seet ci ñoom ak Yàlla mi nga xam ne moo leen boole bind ngeen tase jamono, nga bañ a seet nañu mel te seet ak Yàlla ci ñoom. Loolu mooy nam ko daa waxee, koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko ni ko ndeyam ak baayam yërëme, koo xam ne moo la mag ak lu mu nuru nuru ku doye di doye di nga fonk ko te Yàlla rek tax, koo xam ne yéen a maase mbaa soriw leen tolluwaayu dund nga def ko ne sa bopp, di ko yéene ko bëggal la ngay yéene ko bëggal sa bopp. Da ca dolli fii nag, foo gisee waa ju baax wayaflul ko, toroxlul ko ngir Yàlla. Ku ñaawal jëm si ci yow te lam def weesuwul sa bakkan, yow nga faye ko rafetal, bañ koo faye ñaawal. Ka nga xamee ne itam moo baax te rafetal nga di ko yéenee ko ñaanal Yàlla yokk ko ci loolee mu nekk. Kay ñaawal it nga di ko yéene Yàlla may ko mu tuub tuub ko sell, mu jégal ko, waaye bul fayantoo mukk ca moom. Juróomeel bi nag mooy wal xaamisu ak juróomeel ja alxamalu mooy jëfe bi iqsaati ci ak dikku doomu, mooy ci maandu, bi tarki tafriitin ci bàyyi ak yéesal, maxal ifraati ànd ak ëppal. Fa arbaxan na nga naafila ñeent qabla zuhrin ci njëkk tisbaar, ka asrin ni njëkk takkusaan, laa ba'daha du caageenu ci gannaaw takkusaan. Wa nisfaha na nga julli genn wàll juróom-ñett, genn wàll juróom-ñett mooy ñeent, am zuhrin ci gannaaw tisbaar, ka maghribin niki gannaaw timis, wa sitti rakxaati duha ak juróom-benni rakka yoor yoor, wal witri ak wetar xan bayin ci gannaaw 12, xalaamaa ci la nga xam ne ittadaha leer na, nas sa yaxal na bihaa ci loolu zarruq zarruq fi wasiyati ci dénkaane ba, la zaala Yàlla bu mu deñ daa ridan di boroom ngërëm wa daa masiyatin tey boroom ngëneel. Juróomeel ba ci boo dee wàññi yi tax àgg ci Yàlla mooy xeet yu baax yi nga xamee ne wóoru la, danga koy def rek ngir bëgg sa boroom gërëm la, nga digg doomu ca, bañ caa ëpp, bañ caa yéesal. Lu baax sax du ëpp, waaye dañuy bañ boo ci yenoo yen boo xam ne attanoo ko nga daal jekki-jekki dàcc daal di koy yenni ko, loolu nag kon defuloo man te yooyu bañ a deltu gannaaw moo ci gën. Kenn ku nekk nag daa am loo xam ne ca la ko Yàlla Ubbi la defal ko ca tawfiq. Am na ñoo xam ne daan seen doole di jéem am lu lew di ko def ci yoonu Yàlla ca lañu mane. Am ñoo xam ne jàng ko jàngale, am ñoo xam ne toppatoo soxlay nit ñi. Moom daal kenn ku ne daal li ci ëpp xeet yu baax yi dana ci am lu ko Yàlla ubbil bunt boo xam ne boo ko ci fekkee xam ne am na ca jagle. Kenn ku ne nag la ko Yàlla tawfiixale ci yooyu na ko fonk di ci def la mu man, du ko ëppal nag ba du ko àttanati, waaye lu mu ca man rek ci lu baax na ko def te mu sax. Bu dee nag ci xeetu julli, nee na lii moom Zarruq nee na ak diggu doomu la ci bu dee ci wàllu xeeti naafile yi nga xamee ne mooy julli yi warut ci yow, ndax julli juróom rek moo mënta ñàkk. Loolu mooy bala ngaa julli tisbaar naafila ñeent, ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Boo jullee tisbaar ba àggal naafila ñeent, ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Bala ngaa julli takkusaan naafila ñeent, ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Gannaaw takkusaan nag moom digganteem ak timis dañ faa sib naafila. Gannaaw boo jullee timis it ñu sopp naafila gën gaa néew ñaari rakka. Sëñ bi daana wax ci ay ndénkaaneem, daana wax ku sëlmal ci yéen timis na julli ñaari rakka, rakka bu njëkk ba fatiha ak qul ya ayyuhal kaafiroon, rakka bu ñaareel fatiha ak qul huwallahu ahad. Daana digle itam gannaaw julli farata gune ngeen jàng qul huwallahu ahad fukki yoon ak yaar ak juróom benni rakka yoor yoor. Julli yoor yoor gën gaa néew ñaari rakka, ñeent baax na, juróom benn nag moo gën, waaye nag lu mu sawar sawar bu mu ko weesale juróom-ñett, taa muñ ko ko weesale juróom-ñett. Ak nag gannaaw bu jullee gee ba noppi mu def fukki rakka ak ñaar tëje ko wetar, ni nga xam ne moom la koy baaxoo defee ci weeru koor rek, di julli fukki rakka ak ñaar te di ko tëje wetar. Lii daal ku ko saxoo mel na ne kon wàllu xeeti naafile yi julli yi moom jël nga ci lu digg doomu, ëppaloo yéesaloo. Sir doxal bi jawaahirin ci wax yu mel ne ay wurus, mbaa nga ne bi jawaahira xanil a'immati yi bàyyi ko ci kilifa ya. Nazamtuha way naa leen nasihatan ngir laabire lil ummati ñeel xeet wa. Qabilahu yàlla na ko nangu almawla buur bi, wasalla te yàlla na dolli tedd nga abadan faaw, musalliman mbir mu muy aji dolli wóolu xala shafihi ci aji ramooja ahmada te moo di Ahmad, wa alihi ak ñoñam, wa sahabi ak ay saxaabaam, wa man ak képp koo xam ne tabixa topp na asaarahum seeni saawo mooy fañ jaaroon, min naafihin ci aji jariñe, wa muntafiin ak aji jariño. Ku ñu wax Mahmoud dañu waxoon ne nee nañu mooy sëriñ Pàkkala, moom la sëñ bi doon tontu ci ba mu ko laajee lan mooy tasawuf. Sëñ bi nag tontu na ko, waxal ko wax yi kilifa yi ba nii mu mujj waxe ne Zarruqu moo wax loolu ci dénkaane boobee. Mu ne ko nag yow Mahmoud, jot li naa la ay wax yu mel ne wurus, rafet lool, am njariñ lool, di wax yoo xam ne ay kilifa kilifa ñu ràññi ko ñoo ko wax. Ma wayal la ko nag ngir mu yomba mokkal, yomba jàpp. Kon nag jàpp ko bu baax, jëfe ko. Yàlla mi tax ma def ko mu dig laabire, di yow dong yaa ko moom, ci ñëpp laa ko jëmale ci xeet wi. Yàlla mi tax ma def ko Yàlla na ko nangu. Maa ngi koy dolli ñaanit mu dolli teraangaam ak jàmmam yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam yaag képp koo xam ne yaa ngi jéem a xañtu fañ awoon di ci jéem a aw kem sa kàttan, moo xam àgg nga ci jariñu bay jariñe mbaa àggagoo sax ci mën a jariñ keneen, waaye tàmbali nga jariñu.
Ak sax koo xam ne àggul ci jariñu, àggul ci jariñoo ko jariñe, képp koo xam ne daal yaa ngi jéem a roy ci ñoom tey rafetal rek, yal na la Yàlla boole ci teraanga jooju ak jàmm jooju.